Da nga koy ñaarale wala jël.
Kii daa yebaat nee na maa màgg.
Da ngaa màgg.
Xale bi dafa màgg léegi, am fraîcheur.
Ah, daa am niveau quoi.
Bu njëkk moom maa ko rawoon niveau, mais léegi 50-50 la.
50-50.
Waaw, ndam demul, ndam dikkul.
Pël bu rafet, pël bu rafet, booy bi da lay jël.
Kii amul jom.
Ah.
Jom laa amul jom.
Jom la amul, mais daa am niveau de léegi. Alboury daa am niveau de, pël bu rafet.
Gis nga ba ñëw mu naan ma xamoon naa di nga màgg.
Ah.
Par rapport ak ba ma ko doon gis.
Nga léegi màgg na daal, xale màgg na. Mais xale bi ay millions lay laaj de.
Waaw, man waaye milliard la.
Yaay milliard ngay laaj. Ah, en tout cas daal xam naa ne pël bu rafet daal.
Jabar pël ah.
Baye Ndiaye koy may ak Aziz Ndiaye.
Waaw.
Ah.
Surtout loolu bàyyi ko.
Ah, dina doy waar de.
Mu delluwaat.
Damaa jàpp.
Nii lañ nga dellu fa nga ne woon Alboury.
Kii mënu maa dellu.
Yaa dellu am.
Njëriñ nga dellu fa nga ne woon.
Na al ñëwal nii rek.
20 centimètres rek baax na.
Ñëwal rek.
Xaalisu làmb fekk sama damaa bëgg sama doom ma ngéntee ko xaalisu làmb. Mais instant bi nii su ma ko takkee nii, sama doom xaalisu politique laa koy ngéntee wala xaalisu doyaan yoruma.
Mais gars yi nee na yaa ngi commencé lekk mu ni.
Yoruma, wéeruma nag. Gis nga nii rek man fa laay jëlee xaalis. Nit ñi dañ maa fi mu ne nii dañ maa teg bët. Damaa am ku la teg bët du la teg loxo.
Dëgg la.
Dañ maa catu de. Munu ma ya lu ma yaakaar mu tas. Dinaa duggaat ci àll bi sàmm. Boo ñëwee non naa takk de.
Ah, takk xale bi nekk sa droite kay takk.
Neen da koy doxal en direct de.
Non, dama koy doxaan mu cëpp.
Cëpp kii cëppuloo ko yombul de.
Ma doxaan la yéegal sa niveau. Bu ko defee nag ma dem si Mame Ndiaye savon. Wut ay kii xees comme yow.
Xees.
Jaral na ma ko.
Jaral na la ko daal.
Jënd.
Bëgguma dara lu ko métti.
Xaaral may seen ñëw, xaaral.
Moom bëgg ko rek.
Gis nga bëgg la loo ci
Tëjal porte boobu.
Ah, doxaan doxaan bu sérieux laa lay doxaan.
Acca noppi nañu commencé.
Ngeen ko mu tourné nii la.
Tournel. Ca Yàlla.
Cey Yàlla.
Ñu leen toog nii ñu jàkkaarloo. C'est que nag problème bi lii moo bay
Lii deful dara sax ko yaa ngi toog benn.
Déedéet, xoolal fii. Yow yaay arrêté. Yàq na plateau bi.
Salaamaaleykum. Ñu présenté.
Yow dugg ko direct.
Kenn mësu koo gis.
Ngeen mësu kaa gis.
Couple bu nice.
Nice trop. Si 2024.
Bu amee combat. Ñu dugg ci àll bi di ma wutal ay ñax.
Jëlal ko ñaan.
Cey Yàlla.
Kii.
Dégg naa da ngay changé.
Toogal ma cumbukaay. Saa si rek lépp def ko jigéen.
Ah.
Man samay rawaan jigéen la. Waaw, surtout bu sama rawaan bi jigéen bu xees.
Bu xees.
Ndeke aw jinne bi ma doon wax yëpp sama faru rab baa ngi nii.
Sa faru la wala sa kii la.
Faru rab.
Yow daal pël bu rafet mooy sa faru rab.
Kii moom mooy.
Tey ñu invité ko fii si D Sport. Mais lan ngay wax si D Sport?
Pël woo ko yokk fi muy moo ci
Laaj kan.
Waaw, sama xarit.
Tëj leen amul ko.
Yow yaay làmb.
Yaay ndaanaan, mais xam nga lu ma bëgg sa combat ak Modou Anta, man maa koy tëgg, maa ak Zal ba.
Mu Anta.
Waaw.
Ah, loolu làmb la de.
Loolu làmb la Zal. Modou Anta Alboury.
Làmb ju neex.
Ah, fi Alboury toll ak fi Modou Anta toll.
Ah.
Waruñoo bañante de.
War ñoo bañante.
Combat bu logique la, bu neex la.
Bu la Modou Anta nangulee loolu, nu muy mel si yow?
Non, daf maa war a jël rek, jël ma.
Daf laa war a jël.
Waaw, mënu maa bañ ci làmb.
Mënu laa bañ.
Waaw, bu ma bañee rek moo loolu, jàppal ne dafa ragal.
Dafa ragal.
Mënu maa bañ ci làmb.
Mënu laa bañ.
Bu ma ko bañee waru maa bañ.
Dëgg la. Noo gisee émission Riñaan bu Zal ba bi? Le grand connaisseur.
Waaw, émission baa ngi noonu. Na ko gars yi kar chaque 21 heures.
Waaw. Ah.
Voilà lay taw.
Ah.
Direct bi en même temps sur YouTube.
Ah. YouTube.
Sport bi.
Ndeysaan.
Voilà, na ko gars yi kar. Ndax émission bu neex la. Émission bu doy waar. Nee naa la xam-xam dafiy génn. Technique dafiy génn, làmb dafiy génn.
Mos nga rañaan mbër si sa combat yi?
Waaw, man moom daane naa mbër nu ne. Voilà.
Ah.
Daane naa mbër nu ne.
Ah.
Voilà.
Jël Zal, lu tax rañaan? Lu tax riñaan la wala rañaan?
Riñaan dafa nekk clé boo xam ne day jeexal làmb.
Day jeexal làmb.
Te da ngay gis saison ba mu jeex pour nga gis ko ci làmb dafay bari. Du bari.
Du bari.
Dafa nekk clé boo xam ne clé bu assuré la.
Waaw.
Li ci mbër lu ko mbër di def di échec bariwul.
Du bariwul.
Ndax heure boo ko defee da ngay day fekk nga tënk ñaar sa tànk adversaire, ñaari tànkam. Boole ko daw ak moom.
Rañaan kañ lay am ak fan lay amee?
Fi muy amee mooy ci xeex bu sax li ëpp lu muy amee.
Dëgg la.
Su xeex bi saxee kenn foog mu wor. Su waree daw jël tànki daw pakate. Daal di mbëkk biir rek daw ak moom.
Ban combat nga ñu mën a jox exemple bu am rañaan?
Rañaan.
Comme li ama neex di def.
Waaw, ama neex korok ma xool kan la mujjee rañaan sax rañaan.
Rañaan.
Boy Baol.
Wala Lac Rose.
Mu ñu riñaan Lac Rose wala ama wala Boy Niang 2.
Moom day riñaan ba Boy Niang dafa takk Boy Niang.
Dafa takk Boy Niang.
Waaw, da ko takk zongale ko. Moom day riñaan sax.
Booy bool commande bi mujj.
Waaw.
Non, boobu da ko dàq mu daw ba daw.
Waaw, xam nga paqueté.
Waaw.
Paqueté mooy maanaam.
Mooy riñaan sax.
Mooy riñaan.
Waaw.
Mais paqueté mooy nga téye tànk yi. Paqueté mën nga paqueté bañ a riñaan. Mën nga paqueté bii.
Mais soo paqueté.
Mais riñaan mooy maanaam Nga fiir nit ki.
nga daw. Daw.
Waaw.
Waaw, loolu mooy riñaan. Riñaan mën nga riñaan nit sax mu daanu.
Mu daanu.
Te doo laal ay tànkam.
Mais Zal, émission bi fan lay amee laa bëgg a xam.
Mi ngi amee fii ci DS Sport.
DS Sport.
Waaw.
Ban heure?
Ah.
Ak yan jour?
Waaw, ñi ngi ko jàpp nag, ñu ngi xool ci diggante mardi ak lundi. À partir de 21 heures. Ci ñaari bis yooyu daal buñ ko jàpp rek.
Waaw.
Buñ ko siwal ñëpp yëg ko incha allah.
Ñëpp yëg.
Waaw.
Dafa mel ni bii tey combat royal bi ngay toj de.
Combat boo xamante ni Bu doy waar boo xamante ni Iba yar ñaar ñëpp.
quatrième rek. Boo laalee essentiel bi quatrième.
Saliou Ba yar ñaar ñëpp. Nga mën a wax ci ñoom, ma mën a wax ci ñoom.
Ndeysaan.
Nga këpp ma baat rek, ma paas la, nga paas ma, ñu daal di carte maa ngi.
Dafa mel ni Modou Anta moom mooy day da siy teew de.
Waaw, Modou Anta war naa ñëw ak pël bu rafet bu Alburax.
Ak pël. Ah.
Waaw, war naa ñëw, xam nga.
Pël bu ñëwee xanaa sama place mooy toog.
sa place lay toog, ndax xam nga ñetti góor bu ñu toogee wala ñeenti góor suñu toogee, jigéen da cee war a bokk.
Kon wala al pël bu rafet fii lay toog wala sa côté?
Sama côté lay toog.
Sa côté.
Ndax mu kase moom dafa xees.
Waaw.
Damaa ñuul.
Dangaa ñuul, may naa la ko.